Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu si nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci kàddu yi nga xam ne Serigne Moustapha Diop Kokki yëkkati na ko ci conférence bi doon am ci Daaru Salaam te Serigne Mamor am di doon ko def. Bi mu jëlee kàddu nag, doon def ku mel ni da doon contribution ca waxtaan wa wala mu doon def taxlixaat. Dëgg-dëgg kàddu ya boo ko dégloo, lam ca wax, mu ne moom dafa doon koo xamante ni wax ji nu wax daal jëriñu wu ci. Daa mel ni loolu la bëgg a wax, jëriñu wut ci wax ji. Ndax wax ji bi nu waxee ci kilifa gën doon wax, lan ko dàkkantele mooy borom dërëm ak ngërëm. Mu ne moom loolu aajo woo wut ay dërëm ak ay ngërëm. Li mu aajo woo daal mooy Yàlla wala aarif billahi. Ndax fa mu jóge dafa sori, Ndakaaru la jóge te dafa mar. Waa dëgg la de, xam nga mbott moom bu fekkee ni déeg ba mu daan naane daf koo sori, faaw aw mar xaw koo rey. Su Musaa Ndakaaru la nekk, xañ na foofu nag climat bay am ak climat Tuubaa bi bokkul. Ñun ñi nga xam ne soriwunu déeg bi dëgg-dëgg marunu ñun yëgunu sax mbooye am na. Waaye nag ki ko sori te daan naan te gisuñu ko mu naan, dëgg-dëgg dafa kii. Dëgg-dëgg waxtaan yi, saa bu sëñ Moussa jëlee kàddu yu mel nii, dañ ko ci gis, faral di gis. Du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon, du ñeenti yoon, du juróomi yoon, juróom benn. Ku doon lim jataay yi sëñ Moustapha doon jël kàddu, waxtaan yan waxtaan, nga xam ne nit ki li mu am ci lépp ci hôpital, lu mu garab ya nekk ci hôpital ba yépp daf koo aajowoo ngir teg ko ci wetam ngir faj, ngir ñàkkul moos am ko ko ne man de damay faral di nelaw lu bari, mu ne ko jëlal comprimé bi. Ñàkkul ku dikk ne sama classe gi ne ko man kat damay faral di xiif, di lekk lu bari, mu ne ma jëlal lii de ko jëfandikoo. Ñàkkul ku dikk koo xamante ni day tàyyel, mu ne ko jëlal lii ci conférence sëñ Mamor bi. Waaye ànd ak loolu lépp, moom dafa wax ne genn garab rek, ni mu waxee dafa mel ni genn garab moo mën a faj. Garab googu mooy garabu aarif billahi. Mu ne kin ko doon présenté di ko wax ne ko mooy borom dërëm ak ngërëm, moom dañ ko waroon a wax ne ko mooy am dërëm am Yàlla, moo am Yàlla. Waaye ay dërëm ay ngërëm yooyu daal, ku xam Yàlla moom daal, ku xam Yàlla la bëgg a wax. Ma jàpp ne aarif billaahi ak ku am ngërëmal Yàlla, nit nan lay amee doon aarif billaahi te amul ngërëmal Yàlla? Saxaaba yi de, jàpp naa ne li ñu doon wut ci Yàlla, bi ñu ko xasee am, mooy ngërëmal Yàlla lan doon wut. Yàlla gërëm leen, ñoom ñu gërëm loo Yàlla. Boobu doy na sëkk, ñoom bëggaatun benn garaat. Yonente bi salaa salaam bi nga xamee ne jóge nañ Badar, sun borom ne ñii, yonente bi salaa salaam ne sun borom sëpp na ñi demoon Badar, ne mënatunoo def lu leen lor. Ba saxaaba yi ku leen daan tooñ sax, saxaaba yu mag yi, yonente bi ne leen bàyyi leen sama saxaaba yi, ñii danoo demoon Badar. Ban jógee Badar, amul ban daraja lan fa gën a am bu paase am fa ngërëmal Yàlla. Ngërëmal Yàlla lan amoon. Ndax fii ci àdduna duñ fee soxlawut ay dërëm, ba dërëm amu fi njariñ. Sëñ Moustapha jàpp naa ne bayul, gisuñu ko muy commerce, xamuñu man métier lay def. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ba nu dikkee taggal ko benn waaye ne ko day jaamu Yàlla, day def nangam, day def nangam. Mu ne ko kan moo ko yor? Mu ne ko ñii de ñoo ko yor, ñoo koy dundal. Mu ne ko ñooñ ñoo ko gën fuuf. Moom kon jàpp naa ne bu fekkee ne yorut loolu, lan lay dunde ak ñan ñoo koy dundal bu amul benn métier?
Bu fekkee ne jàpp na ne Sëñ Tuubaa daf koo jàppe comme sëriñ su jëkk sa nga xam ne wérd lan daan joxe wala ñu joxe turu Yàlla wala dara, bu fekkee noonu la jàppe Sëñ Tuubaa moom, kon Sëñ Tuubaa mi muy laaj ak man nu xamaloon bokkut ak moom mi nga xam ne dala daan yëkkatliloo dara def loola ko nga am ca ngërëmal Yàlla, dala daan yónni nga daw, kala daan binduloo kaamil yi nga xam ne daan bind kaamil, kaamilu Alxuraan nga bind ko mu fay la ca ngërëmal Yàlla. Moo ne bind kaamil de ay cër moo koy def, loolu bokkul, amul aw tur de. Bind ay kaamil, ñaata nit ñoo ca am ngërëm ci kanamu Sëñ Tuubaa? Ñaata nit? Te bind rek lan doon def, joxu leen aw tur ne leen wérd leen ko, waaye bind leen lii, toxalal ma ko, bind ko, loolu ay cër ko def. Nee na Sëñ Tuubaa man doon bind ca njaareem ja di wax ne fii lan daan baye, fii lan def nangam, loola du kii, waaye moom li mu aajowoo mooy aw tur, ku ko jox aw tur. Nit ñëpp ndax mën na noo bokk seen aajo nekk lenn seen aajo? Jàpp naa fenn dong la ñuy daje nit ñëpp seen aajo mooy am ngërëmal Yàlla. Loolu ab saay-saay du ko am, ab kàccoor du ko am. Ay dërëm nag man ku nekk mën na ko am, waaye ngërëmal Yàlla, Yàlla du ko jox ku dut ab soppeem. Loola ku ko Yàlla jox tungam na yiw wi am ci àdduna ak àllaaxira lépp mu jox la ko. Ngërëmal Yàlla, Yàlla ko mu ko jox tungoom na ngërëm yi mu am yépp mu meeb ko jox la ko. Moom bu fekkee da koo xeeb, nee na ñiy jàng xasida, ñi koy jàng amuñu njiit, dañuy jàng noonu rek waaye amuñu amir. Ndax dafa paase jàng xasida da am beneen njiit bu gën a gaaw Sëñ Tuubaa di sa njiit mi bind xasida yi? Ndax daa am beneen njiit bu gën a gaaw wala benn nit bu gën a gaaw Sëñ Tuubaa doon sa njiit ci xasida yi, doon sa royukaay ci xasida yi, wala mu doon sa njiit? Man jàpp naa bu fekkee am na, man bu ma doon wut njiit ci xasida yi, Sëñ Tuubaa laay wax mooy doon sama njiit. Ndax Sëñ Tuubaa da daan wax ni diw sàngam xasida sàngam, diw sàngam a ci sa njiit wala nàngam. Mu ne romb nañu baax xale yoo xam toogaay ba waaye ñuy jàng xasida waaye amuñu njiit, daanaka daal ñoo xaw a tane ñiy fo. Waaye ñiy fo rek lan tane ñoom ñiy jàng xasida yi, ni mu ko waxee, ni mu bëgg a waxee, ñiy fo rek lan tane waaye tanewun kenn ndax amuñu njiit, amuñu njiit. Njiit nag jàpp naa ki bind xasida yi, jàpp naa kooku war naa mën a doon njiit, ndax Alxuraan ku koy jàng ki doon sa njiit mooy suñu Borom tabaaraka wa taala, ndax ay waxam ngay nettali. Waaye ki bind xasida yi nag kooku tamit mooy doon sa njiit ci xasida yi, ndax dalaa wax ne la diw sàngam ngay jàng lim sàngam, boo ko jàng ko guddi, jàng ko bëccëg, jàng ko yor yor, déedéet, dalaa wax jàngal rek, lu mu gën a bari gën a baax, lu mu gën a bari gën a baax. Am ki dem jàpp nële dem julli ñaar ràkka toog jàng wakaana àqanam, ndax da ci dut séentu dara ci yool, ndax amut ko ko ne jàngal fii bayit wi na nga ko takraar ñeenti yoon, na nga ko jàng alxamis wala ajjuma wala guddi gi kii daal, fekk yooyu amu ci du dara du am. Fooguma ko nag, fooguma ko doonte xam-xam bi tuuti na. Mu ne fii ci pénc yi muy dem dafa mel ni gisu fa dara, dara amatu fa daal, dara nekk fa. Mooy loolu pénc yi mooy ñi Sëñ Tuubaa seexaloon te moom ay maam bokk ci. Mu ne dafa mel ni pénc yi benn pénc bu muy dem fekkati fa dara amul, mooy daal taal ba fa doon tàkk ay giliñ sax amatu fa dara daal, doom bu ab doom moo fa nekk. Loolu la bëgg a wax bu nu firee wax ji, loolu la bëgg a wax ba misaal ko ne tariixa sàngam ñooñu moom am nañ dara, ndax dañuy jox seeni taalibe dara, ñun nag joxuñu suñuy taalibe dara, joxuñu suñuy taalibe dara. Loolu noonu la firee mbir mi. Ndax ay turi Yàlla rek mu wax ne am na ñoo xamante ni duñ dem ci diiwaan ba, duñ dem ci conseil des ministres bi am ca kaw asamaan, kaw asamaan wala ca fa sunu borom di nekk ak i malaakaam. Foofa asamaan moom ku fay dem, leen Sëñ Abdu Lahat waxoon rek, foofa ku fay dem di dem ak dikkit dañ lay xaar ci suuf, ndax foofa xam nañ ne kenn dëkku fa. Boo dikkee ci suuf, boo nu waxee lu yenu maana ñu ànd ci, boo nu waxee lu yenuwut maana ñu weddi ko, te duñ ci am benn nag dara, ndax parce que lu yenuwut maana ñëpp a ko xam. Ndax moom dafa xeeb sariya bi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam indi te séddale ko mbooleem jullit yépp, amul lum ci nëbb guddi, amul lum naa lii da koy jox ay ñii, ñii mu jox leen ko. Li nga xam ne mooy yéwénal diine yi nit ki, mooy yéwénal ak dundam, mooy sariya bu leer naññ bi nga xam ne yonente bi nëbbu ci dara. Ndax li mu nëbbu daa gën li yonente bi, li mu nëbbu daa gën lim nu jox.
Loolu bu fekkee am na, mooy kon yonente bi lim ko li ko sun borom leeraloo, wax ko ne ko leeral ko, dafa mel ni kon leeralu ko. Bu fekkee ne li mu nëbb wala li mu wax ne da koo nëbb wala li mu jàpp ne lu nëbb rek mooy li gën wala turi yàlla yi, ah, man de damay jaaxal lool. Bu fekkee ne tamit mën naa wax ne beneen tariixa ñoom ñoo ñu ngi ci dara waaye bii doxul, moom li mu yor di ko xor-xoral wala li mu yor te ñu bari naw ko ci ba ñenn topp ko ci, fu mu ko jële? Ñun de danoo foogoon ci sunu njortu rafet fii la ko jële, waaye ni mu waxee day mel ni kon jëlewu ko fii, jëlewu ko fii. Nee nag daa mel ni ña fi nekkoon, murit ya nekkoon njaareem te daan nekk ca peggu sëriñ bi, dafa mel ni dem na, dem nan. Kon lu fi nekk la bëgg a wax, lu fi nekk, lu fi nekk. Ndax yonente bi salaa salaam bu daan dem wala bu daan wax ak Jibril, day wax Seydina Abubakar ne ko ñëwal toog fekke réunion bi, wala mu ne Seydina Omar ñëwal toog nga fekke ko. Yonente bi bi muy riñaan di dem ci kaw asamaan àndut ak Abubakar sax, te lam doon wax Abubakar bi mu dikkee Abubakar loola la gën a gëm bi muy toog. Ndax Abubakar man ko laajee ne ko sa mbokk mi de dafa riñaan dem ci sunu borom ci guddi gi, mu ne leen gëm naa ko. Ñu ne ko ah, yow noo ko mën a gëme? Man mu ne man may toogandoo moom fii, mu ne ma yàlla gis naa yàlla, yàlla nee na, Jibril nee na, ma gëm ko, waxantuma laak bu nee ma dem na fa. Ndax loola daa taxoon rek Seydina Abubakar jëriñuwut ci yonante bi, ndax amut tur wum ko jox, ndax Abubakar dafa am wenn tur wum yoroon wu Seydina Aliou yorut wala woo xamante ni yorunu ko. Kon mbir yi jàpp naa ne nekkul foofu, nekkul foofu, nekkul foofu. Dëgg-dëgg nag yii metti na ci xol lool. Su Musaa wax dëgg yàlla metti na waxtu wu nekk yu mel nii bu nu jógee ci nu mu tuddati Minanul Baaxil Xadim yu bari yam ci wax, téere yéen bindoon gede lam doon wax ci jàngalekat yeeg wird waak yu bare bare bari yoo xamante ni kenn xamul nu mu jaloo ci suñu kaw. Yooyu yëpp nag ñu doon taloore rek jàpp ne ndax dëgg-dëgg nag bu fekkee moom dafa nekk ci beneen aalam te ñun nekkunu ci aalam boobu, mu dund aalam boobu bàyyi nu ñun ñu dund ci aalam bi, aalam bi. Ndax dëgg-dëgg ñii fi nekk nag bu fekkee ne mën naa wax ne nit ku nekk la sa baay daan def yaa ko ca donn, ka daan tëgg tama baayam daan tëgg tama moo ko ci donn, ka baayam daan woy, ka baayam nekkoon nangam moo ko nekk. Waaye kon it ñii fi nekk tamit ñoo fi donn seeni baay yooyu ak seen maam yu baax ya. Mu ne bu fekkee ne ak njàmbaar rek la ñuy wax, nan ko wax Lat Joor, ndax xañ na Lat Joor xeex na ak tubaab ba wala nangam ak nangam, yooyu mooy yin war a nettali. Mais bu dee ci sëriñ du nettali yooyu. Kon jàmbaar kay mooy kon Seydina Abubakar, ñoom ñi doon xare, ñi nga xam ne lislaam danoo xare ci weeru koor nangam ak nangam, ndax loola dafa doon aw tur wuñ leen joxoon. Boobu joxoon na wenn tur de, ay jaasi lañ leen joxoon ak i xeej ak i fit. Xanaa kon ñooñ ñooy jàmbaar. Jàmbaar kay tekkiwul ne kooku mooy jàmbaar. Te borom xam-xam yi ni te ban jógee ca xare boobu kat, ban ca jógee muy xare Badar bi, yonente bi dafa wax ci addis ne leen xaraj naa minal jihaatil asxar il jihaatil akbar, jóge nañ ci xare bu mag bu ndaw bi, ñu ngi jëm ci bu mag bi. Bu mag bi mooy lan? Mooy not sa bakkan, not sa bakkan, not sa bakkan. Nit ñi nag nañ leen ëffal tuuti nag dëgg-dëgg seen ngëm yi ak seen pas-pas yi buñ ko foyee. Diine ji buñ demee ba foyee pas-pas, foye ngëm-ngëm yi, foye li ñuy topp, foye sëñ bi, daanaka kenn xamatul lan nga ci war a bëgg ak lan nga ci war a bañ. Dana laa dal feeg joxunu la turu yàlla jëriñu woo ci murit yi, feeg joxunu la wér di jëriñu woo, feeg néewunu la nettali ay karaama. Nan koy nettali karaama jigéen ñi nga xam ne wax na ne borom xam-xam yépp danoo maase ci wax ne karaama mooy ki nga xam ne jigéen ji nga xam ne dafa gis baax sax, ni muy nëbbee deretam ak nëbbu ak baaxam boobu, ni la ñu yor karaama di ko nëbbu. Ndax karaama dañ koy saam ni ñuy saame géej ca marché ba, ndax noonu lañ ko war a di saame ci mbedd yeeg, ci milieu yeeg, ci jataay yépp, ndax noonu lañ war a saame karaama. Ndax karaama yooyu, ndax nit ki bu fekkee ni fii ci àdduna, ëllëg yomal xiyaam bala noo génnee mbir yi, ndax am na ñoo xamante ni lanu am dañ koy denc lu ba ëllëg yomal xiyaam. Bu ëllëg yomal xiyaam, sëñ bi daana wax ne feeg jéggiwu leen siraat bu leen bàkku. Ndax nit ki daa jàpp ne àdduna rek mooy defaru, sa àllaaxira defaru. Am na ñoo xam seen àdduna defaruwut, waaye seen àllaaxira defaru na. Bu nu jàpp nag nit ki bu àddunaam defaruwut rek ñu jàpp ne amul dara. Ak it karaama yi, aqwaaluhum tudwaa wala tunsar. Mbir yi du yëpp la ñuy tàlli rek ci biir, yëpp la ñuy tàllal rek.
Karaama yi mën nga koo aajowoo, ñun ñu aajowoo leneen lu dul karaama. Ñun li nu aajowoo mooy sariya bu leer bii nga xam ne Yàlla da ko indi jox ko yonantam, yonante bi tasaare ko, Sëñ Tuubaa ngoor ca la ko doy, ñu topp ko ca. Waaw, ñu topp ko ca nag di jël ca loola. Waaye yi ñuy nëbb ñaari yépp sax, yi ñuy nëbb am na ñu ko aajowoo, am ñu ko aajowowut. Seex gi Sëñ Tuubaa doon def li, am na ñu ko aajowoon, am na ñu ko aajowoowut. Kon nag ku nekk nañ ko bàyyi mu jël lay aajoom. Te man jàpp naa aajo ji gën a am solo mooy nit ki am na ngërëmal Yàlla. Nit bu xasee am ngërëmal Yàlla, amul benn aajo bu muy soxla. Ngërëmal Yàlla nag, Yàlla du ko jox ab kàccoor, Yàlla da koy jox ka nga xam ne moo di ab soppeem, di xaritam. Ku ko am nag, sa àdduna defaru na, sa àllaaxira defaru na. Dëgg-dëgg mbir yi metti na nag. Bu fekkee am na ñeneen ñoo xamante ni seen kàddu gën naa jot, lillaahi wa rasul, nañ ko def ab laabire, ñu jëmale ko ci Sëñ Moustapha Diop Kokki, ñu jëmale ko ci ab laabire. Kenn du ko paase, kenn du paase ab laabire. Te yu mel nii du gan ci ay waxam, du gan ci waxam. Te toujours li ñuy seetlu ci wax ji, li mu nekk loola la ñuy fangat di dem. Pas-pas murid yi, xam naa bu yàggee tuuti dañuy wax ne ak murid moom lu fi jaaroon la bu yàgg, nekkatu fi. Te sëñ bi nag kun ko bëgg a bàyyiloo, bàyyi la moo gën a yomb ci ñu bàyyiloo sëñ. Ndax mbirum sëriñ bii nag, dëgg-dëgg waxin yi, boo seetloo waxin yi di ko lëmboon, te it wax ji, wax dëgg Yàlla, seetantal nañ ko, xóotal nañ ci gëstu bu la it, waaye wax ji moom nii rek la tëdde, nii nu ko waxee. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, booleel nu ci mu dig rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.